Jërëjëf, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te li mu bëgg a liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Cheikhul Khadim, Yàlla may ko kattan ak wér gu mu ko defee te ñu ànd ko ak moom. Di siyaare mboolem jullit yépp, di siyaare taalibe yépp, di siyaare ummatu islamiya bi nekk ci àddina bi yépp, di leen ndokkele ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor. Ñuy sant Yàlla biñ ci duggee ak jàmm ba tey jii muy bésu korité, ñu daje fi julli julli korité, di baloon tey ak ñoo ngi bal ak ñëpp, tey ba bëgg ñëpp bal ñu ak cay ñaan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, jàmm joo xam ne jàmm ju saxa saxa sax lay doon. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi, def ko ci réewu jullit yépp. Di ñaan suñu borom bi nga xam ne dara tëwu ko, suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Palestine te ñu nekk ci coono, yal na leen Yàlla wallu ba tàggalee leen ak noonu lislaam yi nga xam ni ñoo ngi leen di persécuté. Di ñaanal tamit feneen fu jullit nekk ci àddina bi, yal na leen Yàlla may jàmm, Yàlla may leen am koom mu ñu mën a dunde ak mu ñu mën a aare seen diine. Kooru ren gii nag muy kooru 2021, ku ne xam na jamono ji fi mu toll, fi mu tolloon diggante daaw ba ren, ci li nga xam ne lii moo wër àddina, daal di nekk jàngoro joo xam ni dafa nekk ci àddina bi, muy loo xam ne lii xam naa ñépp ko dundandoo. Dundandoo giñ ko dundale nag, loolu mooy li nga xam ni moo sob suñu boroom, ndaxte ku dul may sa bopp, luñ la may nga jël. Te ñun ay doomu aadama lañu. Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu bind, moo ñu indi ci àddina. Yàlla moo ñuy jox, Yàlla moo ñuy dundal, Yàlla moo ñuy wéral. Bu ñu woppee tamit, Yàlla la ñuy ñaan Yàlla saafara jàngoro ji nga xam ne gi nekk na ci àddina bi, ba nga xam ni ay jafe-jafe amoon na. Waaye ren ji, tabaarakalla, Yàlla def na ni koor gi woor nañ ko ci jàmm, ndax ku nekk daaw xamoon na restriction yi ngeen xam ne amoon na, muy ay restriction sanitaire. Li nga xam ni jàngoro ji fi amoon moo taxoon moo am restriction sanitaire. Naam, jàngoro ji demagul nag sax totalement, waaye ñoo ngi am yaakaar sans borom jëli ko fi ba nga xam ne bii dem ko fi jële ba mu set wicc, ba ñëpp dellu ci seen sago. Waaye daal li ñu war a mën a jàmbat ci kooru ren gi, jàpp nañ ni mel na nu mu mësula mel. Waaye loolu li nga ciy jàngate rek mooy jafe-jafe bu ñëwee na nga séentu ak yaatu. Jafe-jafe nag amoon na, waaye ñoo ngi séentu yaatu goo xam ne gii ci ndimbalu suñu borom rek lay jóge. Gis ngeen ni ñu ko jullee bi nga xamee ni bi tàmbale nañu koor gi fii ci Masalikul Jinaan, ak innovation majeure yi nga xam ne def nañ ko fi. Ñi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk jumaa ji, di dogal ay doomu aadama yu bari yoo xam ne ay junni junni doomu aadama bés bu nekk fi la ñuy ñëw di dogoo si. Muy loo xam ne li innovation de taille la. Am nañu ni sax dina dem ba diggante 5000 ba 7000 nit yoo xam ni weer wi ñu génn, ngoon gu nekk, Yàlla ci baaxam ak xéewalam yu yaatu xéewalal nañu ba ku fi ñëw di nga mën a dogu ndogu loo xam ne lii dina mat ndogu sëkk. Ñuy profiter rek di remercier ñi nga xam ne jàppale nañ ci, ñu nga xam ne suñuy mbokki taalibe lañu, ci ñi ci jiitu muy borom réew mi di le président de la République ak son gouvernement ak démembrement état bi yëpp avec le ministère de l'Intérieur. Jàppale nañ ñu jàppale gu wér sëkk sëkk goo xam ne gii ñoo ngi leen di gërëm ci turu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mi yor kàddoom, di leen jaajëfal, ndaxte wax dëgg Yàlla yombalal nañ ñu lu bari loo xam ne mënoon na jafe. Di gërëm it suñu ay mbokki taalibe yoo xam ni boo limee da ngay juum. Ñu bari indi nañ fi ay xéewal, muy ay individuel, muy ay institution comme la ville de Dakar et les communes yi nga xam ne ay arrondissement yi ñu séq la, ay communes yi seq Masalikul Jinaan, ak de très bonne volonté yoo xam ne ku ci ne indi nga fi loo xam ne lii da nga ko dugal ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Touba bi.
Kon ñooñu, bés bi nga xam ni bésu ñaan la, ñoo ngi leen di ñaanal ci màggaayu bés bi ak ci màggaayu liggéeyu Xaadimu Rasul bi mu liggéeyal suñu Boroom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na leen Yàlla, ñoom ñëpp, ku ci nekk yaa xam sëg bëgg, yàlla na la Yàlla defal sëg bëgg. Yàlla indi wér ak jàmm ci réew mi, ndaxte réew mi réewu jàmm la. Te nañuy dalal suñu xel, Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ma ko wax bu yàggul. Nañuy dalal suñu xel, xam ni réew mii réew la ci yeneeni réew, waaye réew mu particulier la, ndaxte réew moo xam ni Yàlla dimbali nañu ba ñu am Cheikhul Khadim, Khadimu Rasul, mu ne ci réew mi. Nañ xam ni kon réew mi Cheikhul Khadim moo ko garantir. Événement yi fi jàll bu yàggul rek, war ngeen a xam ni loola am na ci firnde boo xam ni bi sëtam bi jógee wax ak ñi mu ko seqal ak ñi seq réew mi yépp, gis ngeen ni jàmm ji delloosi ci réew mi. Kon bu Serigne Touba bindoon bu yàgga yàgga yàgg, ëpp na 100 at, ni sécuriser na réew mi, war nañoo xam ni kon jàmm réew mi Serigne Touba moo ko yor. Kon nañ ko ci sàkku fu ñu toll. E yëngu-yëngu nag du am, du ñàkk am, ndaxte dégg nga sax wolof di wax làmmiñ ak gémmiñ ak làmmiñ, làmmiñ ak bëñ ñoo dëkk, te bés bu ne ñu jote. Te it soobul boroom day am loo xam ne bii rek c'est des événements cycliques ou bien des événements yoo xam ne yii rek day faral di am, mooy rythmer la vie de l'humanité, ba nga xam ne bii loolu rek a am. Waaye nañ rafet njortu ni réew mi du yàqu. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn waru ko yàq. Kenn amul droit ni damay yàq réew mi, kenn amu ci droit, ndaxte réew mi daa am ci ay yoxo yu mu jóge woon ci mag ñu baax a baax. Moo xam magi diine la, moo xam magi aada la, moo xam ay magi ay homme politique lañu. Ñu reyante, xeex, saytu réew mi ba am fu ñu teg réew mi, ba indi ko ba ñu jot ci, ba man ci ñun di ci jouir. Kon war nañoo mën a fexe ñu garder réew mi, jàpp ko nañ ko jàppee, ba ñu nit ñu teg ko ci yeneen i loxo yoo xam ni bu ëllëgee si biir ñu ni mag ñi kat lii lañ ñu baytaloon, ñoom it ñu góorgóorlu ba batale ko ñeneen. Kon loolu day loo xam ne lii ñun ñëpp la war, man la war ak ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi.
Gis nañ ndogu lu fi amoon, loo xam ne ambassadeurs yi nga invité islamique yi, ñu nit ñi bëgg a xam sabab bi lan moo ko waral dëgg-dëgg, muy samedi bi mujj ci koor.
Sabab bi du waral dara lu dul sant Yàlla. Li ci jëkk ak mujj ci mooy sant Yàlla, ndaxte Yàlla bu fekkee ni bii ñun dañoo nekk communauté, muy une communauté musulmane, ñu doon ay jullit, Yàlla am lu mu ñu sant, mu ni na ngeen ma taxawule weeru koor wi, na demee nangam am nangam, na ngeen ko weer ba mu bu feeñee ba weer wi feeñaat, mu nekk daanaka weer woo xam ne mën na nekk 29 fan, comme mën na nekk 30 fan. Loola nag Yàlla daan na faral bu santee doomu aadama yi, buñ ko defee na ko Yàlla bëggee, mu maye feet. Mooy bésu tey bii, li ñu Yàlla tere woon démb ci lekk ak naan, tey daf ñu ko daganal. Tey li nga xam ne moo daganoon démb mooy woor, tey ji la aram. Kon Yàlla ni may naa leen feet. Ñu am nag jàmbaar joo xam ne mooy suñu yaakaar, Cheikh Ahmadou Bamba, da ko daan teeru di ko woy, defal na ko ay xasida yu dul jeex du xaaj. Weeru koor nga xam ne bu masaana ñëw, xéewal yi day gën a bari fi moom, lépp day gën a bari fi moom, muy ginni ay xasida di jox nit ñi ay lekk ak naan, daan daam ca la mas a dëkk. Waaye lépp lu mu daan def bu weeru koor masaana ñëw day gën a bari. Ca loola nag la ñu teg suñu tànk rek pour ni ñun ñi nga xam ne ñoo ko bokk, ñu doon umma islamique ak ñi nga xam ne ñoo bokkal réew mi, ñu ni nañ fi def iftaar boo xam ne bii dañ leen di invité, daal di nekk ak ñoom en communion pour sant Yàlla, sant Serigne Touba. Loolu rek moo doon illa bi.